Seen chaîne Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci déglu bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak ñun ci chaîne bi di Benno 28. Ñoo leen ko diggan fan yi weesu ni dinañu ànd ak Serigne Cheikh Fall moom Serigne Alioune Fall Mbawor ci deuxième partie bi ci jataay bi ñu seq ak moom. Première partie bi ñu àndan ci ak yéen, mu jëman ci dund ak liggéey bu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Deuxième partie bi nag ñu fas yéene ci àndaat tey ak yéen, mu jëm ci tolluwaayu jamono. Waaye balaa booba ñu leen di ñaan ngeen wéy di abonné, di aimer tey partager, ndax tasaare xam-xam moo gën tasaare leneen. Te ñu baree bari ñoo ngi ci internet bi di partager loo xamee ni si amul njëriñ. Te tasaare xam-xam, képp ku ko def, yoolu ka ko joxe lu mu ca am, yow ma ko tasaare di nga am yool bul toll noonu. Kon wéy leen di abonné ci seen chaîne bi di Benno 28, yomb na lool, doo ci fay dara, tey partager xam-xam bi mën a gën a tasaaroo. Sëriñ bi, ginnaaw bu ñu la nuyuwaatee, ziyaare la, ndokkeel la, balu laax ci koor gi, bala ñoo dugg ci deuxième partie bi, ñu bàyyi la rek nga nuyoo ak mbokk yi lay seetaan ci Benno 28, di la dégloo tam ci Benno FM 106.0 fii ci Touba, waaye ànd ak yow itam ci compte TikTok bi muy Benno Touba 28. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñoom.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillahi rahmani rahim. Saddid lisaani, nawwir janaani, sabil amaani wasid baraay. Sansata dayra li xutta mayra fal takfi jawra liman yuraay. Anqis iyaali min ad-dalaali wa bil alaali xalit saraay. Xini hitaaba xulil kitaaba waqal mataaba yastira yaa xayr rabbi xayr murabbi tayyib taxal bi ba'da tijaay. Salli wa sallim alal mutammim kun yasim bilantihaay. Ñu ngi lay nuyu sëñ Mor, di nuyu ñi nga àndal ak sëb équipe ak seen rajo bi, seen télé, di leen sant, di leen gërëm ci seeni taxawaay, seeni pësteef ak li ngeen nekk ci di lu ñutu lu baax ak di ko tasaare. Seen taxawaay yooyu gërëm nañ leen ci, sant leen ci, di ñaan Sëñ Tuubaa ak Seex def leen ci xew yi koy seen jot. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Cheikh Fall moom Serigne Aliou Fall Mbawor. Serigne bi, fi ñuy dooree waxtu rek mooy actualité di tolluwaayu jamono. Réew mi fi mu ne bari na coow, wax ji bari na ci ñi nga xamee ni si ñooy xëccoo wàllu àddina. Kenn ku nekk itam yaa ngi xëcc di duufal sag wet, kenn xamul kan moo ci nekk ci dëgg ak ku ci nekkul ci dëgg. Te ñoom ñëpp ku ci ne la ngay woote mooy defar réew mi. Sa gis-gis fi mu nekk ci tolluwaayu jamono, nan nga ko gisee ak ban conseil nga ciy jëkkati jëmale ko ci ndaw ñi?
Conseil bi ma ci gis de man mooy li sëñ mag bi waxan ci aaxiru samaan rek. Ansa samaanu samanu sukkooti wa samanu lu soomi lil bu yooti. Jamonoy toog ak noppi ci la nu tolli. Waaw, kon nag ñi Yàlla dénk réew mi, ñi kilifa yu mag yi ñoo war a wax ak waa réew mi ñëpp, muy ku jiitoo ku topp ak ka ca gannaaw ba ca ka ca mujj. Am na ñu Yàlla nangu seeni kàddu, nit ñi déggal leen. Te bu ñu waxee ñi dégg, bu ñu teree ñu bàyyi, ñooñu ñoo war a wax ak ku ne ci réew mi rek, ko bokk ci ñi ñu war a waxal. Xam nga bëy yëpp bu ñu maasee ci wax naan na sàmm si lijjanti ruur mi, léega bi nekkatu ci bëy, ci sàmm si la ne.
Gën a bëy yëpp.
Jur yëpp léegi bu ñu maasee ci naan na sàmm si lijjanti ruur mi, dégâts bi nekkatu ci jur gi, ci sàmm si la ne. Na sàmm si lijjanti ruur mi daal ci loxol sàmm si la ne. Noonu nag ci jur gi lan bokk, sàmm si war a lijjanti. Jërëjëf.
Waaw, waaye fi ne dañoo gis mboolem ñuy woote ak defar la ñuy woote. Ndax mbooloo bu fekkee dañoo bëgg mbir te kenn ku nekk di woote ne da ngaa bëgg a defar, ndax jar na yenn coow yi ba mu àgg ci bakkan yi faatu, wa illaa bokk am nga ci beneen gisin bu woote bokkut ak boobu yow?
Déedéet, loolu lépp ñii nga xam ne bu ñu waxee ñu dégg, bu ñu teree ñu bàyyi, defar gu mag gi ci ñoom lay tàmbale, ñoo war a defar. Xam nga da ngay dégg ñaan jàkka jàng ku mën na nodd, ku mën na nodd, waaye ku la ko mën di wax kenn jiite jàkka doom téeméeri ilimaan di. Dama leen am réew bari ca buur, ak jàkka bar ca imaam, ak jigéen bar ca góor, ak tooba bar ca pepp, leen du ci jur jàmm.
Macha Allah, jërëjëf. Ci biir coow la itam gis nañ ci fi ne réseaux sociaux yi, muy internet bi, joué nañ ci rôle bu am solo. Ñu bare bare léegi ñoo ngi ci internet bi, lu leen neex tasaare, lu leen neex wax. Donte ka nag sikkuñu internet bi, ndax lu baax a ngi si, ñu bare bare ñoo ngi ciy xamee diine. Lan ngay dénk ndaw ñi par rapport ak internet bi fi mu nekk?
Waaw, dama ne doon loolu wax naa leen ko bu yàgg, dama leen boobu WhatsApp boo ci def warta cee def luñ sib.
Google bi bu ci def luy jurug mbugal. Facebook bi dee leen ci def lu Facebook. Internet entre nit ak nit la, nit ak dox du ko séq. Seneb bi bu leen ciy def luy juru janaba. TikTok benn am yu muy tëb. Laa wax.
Ci biir loolu itam, ndax tey jàpp nga ni presse bi muy média bi amuñu beneen taxawaay bu ñu war a mën a taxaw ngir jàmm gën a war a mën a law ci réew mi?
Média bi daanaa ko wax, dama ne média moom li man jaaxa yëpp xi min ka nay lan maal uda attaaya basiran tat fawal faqra wal mala, waaye li man xaadoo jënu lakkum soo tajarruhuñ asaabun sadidun yorisul faqra wal xat la. Média bi moom li ci gën, booy def kii bi revue de presse, bu ko jox réew de presse, seen cabine technique yi, ci cabine technique yi dee leen fi technique.
Macha Allah, revue de presse pour ko jox ku réew, waaw, revue de presse, cabine technique yi itam ñu fexe ba fay ñu defa technique. Waaw, loolu lu am solo la, macha Allah. Tey fii nga xamee ni si fi la réew mi toll, gis nañu ci internet bi ñu bare bari, au lieu que wax nañ ko léegi ñuy wax lu baax, dafa mel ni léegi lu bon daal lañ ci gën a war a mën a wane. Ndax loolu yaakaar nga ne mën naa jur jàmm ci réew mi?
Xam nga alxuraan daa tere fii, waaw, ak si siiwal aw ñaawteef. Maanaam fi ne gimiñ wax baslun bu baax sun da nga fi ne baslun ni bu baax sun li man laa noo mën jaar ni waxkati gaa yu baax yi amee, ni la waxkati yeneen yi amee. Yow mi bëgg a déglu lu baax nag, yoral usnul xayri rek di jéem a topp la baax, la bon nga bàyyi ko fa.
Ndax ku yor bëgg a woy ngir defar ak ku yoragul bëgg ñu jox ko ngir defar, ndax diggante boobu jàpp nga ni coow war na cee mën a am bu jar ay bakkan di rot?
Defar daal bu ci ñëpp dajee leen du yàqu moom. Bu ñëpp maase yi defar, yor yéene defar, kenn ku ne naroo dara yàqu, dara du yàqu. Ndax jumaa ja daal waxtu woo déggee ñu nodd julli ba sëlmal, buñ fa pañente allahu akbar ak xad xaana salaat taxul leen rax na ci.
Tey nan nga yaakaar ne buñ ko defan jàmm mën naa am?
Xanaa ku ne wut ko te muy dëgg ci yow, nga dox ko wax ko rek. Waaw, dama leen ihdina siraatal mustaqima baax na, waaye sol daal wu ca jëmit dana tax nga egg ci. Waaw.
Bu ñu del si waatee suñu dëkk bi di Touba, bu yàggul gis nañ fi déguerpissement bu am solo muy corniche bi, marché Ocass. Looloo itam njabootu maam Cheikh Ibra Fall gi taxaw ci taxawaay bu am solo lool lool lool. Nan nga gisee liggéey boobu ak tey lan nga yaakaar ne moo war a nekk taxawaayu taalibe yi ginnaaw liggéey bu am solo googu njabootu Cheikh Ibra def si dëkk bi?
Xam nga liggéey bi lu ci ne liggéey la woon bopp sëñ Touba ko ñaanoon, yàlla defal ko ko, mu jaar ci turi ay doomam ak sëtam ba egg ci loxo sëñ Muntaxa mi. La mag ña defal nag, yoon wa mag ña xàllal nag, bu ko ñeneen bëggee sakk wala ñu far kayal ko, yàlla delloo si ko fi, mu nekk mu jaddidu rek. Waaw, ndax loolu sëñ bi noonu day yeesal xërum ngirum yonte sunnatool xaraa way ne Ahmadu. Loolee mu defoon la sëñ Muntaxa defaat. Ndax dama leen yoonu gaar bii ba ñuy xàll, ba ñuy samp raay bi, bañan jumaay Tuubaa ama taxat tubaab bi lu ne diggoon na ko sëñ bi, ne ko buñ ko mënut duñ ko def. Sëñ bi d'accord, Cheikh Ibra ne ko luñ la wax nangul. Ba bañ ne nangami téeméer, nangami ci junni nit la ñuy jël, Cheikh Ibra joxe 700. Dane woon mooy joxe lépp sax, sëñ Moussa ne ko baal ñi ci des, sëñ Moussa Mbacke baal ñi ci des ñi barkeelu ci 300 ñi si kilifa ci des séddoo ko. Bañ ne leen yàpp la ñuy lekk heure bu nekk, danañ lekk nangam, dañ leen di fay weer, dañoo nangu loola. Bañ ne leen ko dañ leen di fay solde, xamuñu liggéey bàyyi, dañoo dajale lañu war a fay jox ko sëñ bi. Ba bañ bu tubaab bi ñëwee dafay ñi taaj kees gi, bu fayee ba noppi murid yi dajale, bu ñibbee ni murid yi dajale waat lañ joxoon delloo ko ca kees ga, nga xam ne benn solde ba la ñuy fayee ba liggéey bi egg. Liggéey booba dama leen na bañ koy gas ba weesu Xur Mbàkke tuuti, Cheikh Ibra daa ñëw ne barkeelu si ci. Ba mu ñëwee taxaw, sëñ Moodu Mbène daa yoroon oto ba, mu tibb nangami peel sànni ne leen ndax gis ngeen ma? Ñu ne ko waaw. Mun leen su seen pënd bi dana jaxasoo ci pënd ahlu badar bu yomal xiyaame, ku seen ñee dana leen seen. Ndax mooy yoon wi ñëw ba Touba liggéey si. Xam nga yoonu murid doon na fi mas a gas raayu boppam jëmee ci dëkku boppam, sëñ Touba ko mas a am. Biñ demee bay tàmbalee sakk yooyu nag, yoonu sëñ Touba du sakk. Bi ko sëñ Muntaxa di dindiwaat, yàlla defaat ci xéewal. Keroog bis biñ ko dindee ba yëfi yegg, ba sëñ bi yónnee sant di yeewi Baay Faal yi, sëñ Amdi Moodu Mbenn muy xalifa Seex Ibra moo toog ñi yeewee, bàyyi ma yeban Seex Ibra ba ñuy gañuy gas bu njëkk ba. Bi ñuy yeewee mooy xalifa Seex Ibra teew sëñ bi yeewee, waaw.
Ñu bëree bari dañoo jàppan ni liggéey bi dana diire ay fan, wala dana am jafe-jafe, wala dana am jombul ñenn njaañeen yoo xamante si nañ jéem a gàllankoor. Waaye dafa mel ni biñ demee ba ci biir, dañoo gis ni ñu baree bari ñoo xamante si Baay Faal yi leen war na yëkkati, bi Baay Faal yi ñëw fekk na ñoom ñu yëkkati seen bopp. Kon
Am na ci loolu, am na ci ñooñ fii ne ña fa dëkkan sax tooñu, ña leen fa tegal na leen tooñ. Ndax xam na ko bu yoree mbir bu la nee mën ngaa def nangam, da ngay defe ne li ngay def dëgg la. Bañ xasee xam ne du dëgg nag, ñay nit dëgg moom, ñay nit dëgg ñoo fa jëlee seen bopp. Xam nga 28 bi mbedd mi sëñ Fall dane woon na doon limu Touba, arafi Touba. Ñi def ko 28. Gaa yi sakkaat ko ba mu xaw a kii. Sëñ bi nag dane woon lépp nañ ko sekkatiwaat mu mat lool. Corniche bi sëñ Abdou Lahad dane woon dëkk ba noppi ngay tojaat kër yéeg yëkkati, daa bëgg ñu def ko mbedd mu yat 70. Bu Touba waree dolli kuy tëli, ñu dolliwaat ci wet gu ne, bu waree amee autoroute am ko te doo yëkkati kër kenn. Moo taxan mu def ko, ñu tàmbalee tabaxaat ci kaw sa kii boobu di ko sakkaat. Sëñ Saliou indiwaat 120 mètres. Ne moom Touba dana mel ni ne Màkka, da nga gis foofu juróomi tëli fay rang wala lu ko ëpp. Moom koy nañ def 100 mètre ak 20, nga xam ne bu boobaa tëli fay rang du yëkkati kenn. Ñey dëkkaat ca kaw mbedd yi nag fi ne dama leen bari na ci inondé bi, dañ naan bari na ko ndox mi daa nangu këram, waaye ndox mi nanguwul këram, moo nangu kër ndox mi.
Waaw, ndox mi nanguwul këram, moo ñëw fekk fi ndox mi dëkk, mu dëkk fa.
Kër ndox mi. Te dëgg adamtu baatilan bi àqin fa saax wala ilaay kasa sax yi daax. Ak dëgg moom fu mu fekk fen toxal ko. Dama ne état su ban mën nga koo am ci xuru noor, waaye bu wax sa teroo nga ñàkk kër.
Macha Allah. Lu jiitu liggéeyu déguerpissement bi muy mbedd yeeg yooyu sax, gis nañu gaar ba. Ndax gaar ba li ci gën a doy waar mooy dañoo gis bi fa Baye Fall yi demee ba toj ko, quartier ci Touba ñëpp di woote naan amatuñu sécurité, bandi yi ñëw na fi. Ma ne mais waa gaar ba ñoom naan lañ doon dundee? Parce que ñoom quartier yëpp ñoo ngi woote léegi ni amatuñu sécurité, te ña fa nekk ñëpp nee nañu gaar ba la jóge. Kooku tamit yaakaar naa ne Baye Fall yi taxawaay nañ fa taxaw boo xam ne toujours jar na di fàttali nit ñi ba ñu xam ni ku yaakaara ni baatub ndigal jóge na ci yoon wi, nax nga sa bopp. Ndigal ma ngi fi ba léegi.
Ndigal mosu fee jóg di. Seex Ibra daa wax naa bu sëñ Bamba soxla ñaq mu meree nu naaj. Seex Ibra moom sëñ Tuubaa la fi nekkal. Te bi sëñ bi bindee Matlabul Fawzayni yónnee ko ko, ñu tuddee ko Làkku Tuubaa, dañu sëñ Bamba ñàng na toolam bi ba mu dëll. Waaye Mbàkke maa ngi ragal ruur mi juddoo ci biir tool bi. Waxuma la ruur mi juddoo ci biir tool bi, waaye néeg yi ne ci biir tool bi sax am na ci ruur moom ci la juddoo. Ndax ruur moo xam ne boo ko joxee da ngay loxo da ngay sujjóot, xam nga du ruur mu ordinaire. Waaw.
Ci biir loolu, en tant que talibé, gis nañu dëkk bi at mu jot problème mu ndox day am. Ba bi ñuy waaj a dugg koor gi rek, forage yu baree baree bari am nañ jafe-jafe ci ndox, ba ministre bi ñëwoon na fi.
Waaw, bu ko sëñ bi indee loolu boppam rek mu baax da, ndax wa maskani sallim minal fujjaari wam nun ala ahli bi maa in jaari la sëñ bi wax. Ndox muy wal di jaar ci këri nit ñi. Bi wam nun ala ahli la wax bi maa in jaari, nee wow neewul wam nun ala ahli bi maa in yestari. Jaayum ndox néewul nañ leen ko jaay, nañ leen ko jox la leen wax. Te fii ne nag bari na ci robinet yi, boo demee wan ba la mu war a tijji, tijjiwul lu ñu toll, wala fa mu war a génne bouché nañ ko. Am na yu ñu ci doon wane ci télé. Xam nga benn dëkk fanweeri forage ak nangam ne fi amuñu ndox. Dañ ne jigéen mën naa rukk laala te du mokk. Dëbbin waa baaxut. Kon nag nañ seet buñ ko tegan ci loxo yi daal, li jaral sëñ bi jaral na leen. Wala bëggee nañ Tuubaa ni ko sëñ bëggee, ndox du fi ñàkk. Wax xam nga buñ naan fekk jaay ñu ndox mi, ndox mi du dox. Fi ne oto yi jaay ndox moom bis bu set ña ngay jaay. Te fa ñuy tànge dong mooy forage yi. Buñ naan fekk jaayuñu ko, booba ma nga war a ñu ne forage bi daa manqué courant wala daa manqué nangam, waaye luñ ne panne na murid jënd ko. Te léeg-léeg dañ ne la nangam panne na loolu sax, dama leen ne lañ ca wekkee warees na ko denc, wekki denc, ndax doo xam panne ba noonu la demee déet. Kon xam nga leneen a ca dugg, waaye du manqué ndox, ndax am na dëkk yu ko gën a yu tollu ne Touba te la ca ne ci forage matul lii te ña ngay am ndox, waaw.
Sëñ Mystique, jeexal rek, ndax wax dëgg Yàlla ñoo ngi jéggalu baax a baax, jotaay bi yàgg na. Gan kàddu.
Xam nga wam nun ala ahli bi maa in jaari daa am lu ko jiitu. Sëñ bi dane wa maskani sallim minal fujaari wam nun ala ahli bi maa in jaari, jële fi saay saay ci ndox mi wal ci dëkk bi, waaw.
Fu jaar googu doom fi la problème bi ñu xaw.
Moom bu fi dañu maaxun jaari doom, waaw.
Macha Allah, jërëjëf sëñ bi. Jombul point boo xam ci bëggoon nga ko leeral wala message boo bëgg na yëkkati jëmale ko ci njaboot gi te jotuma la koo laaj, ndax wax dëgg Yàlla bëgg nañ jotaay bi gën a guddi lii, waaye nag yërëm nañu la te xam nañu li nga toggoo ci bëccëg gi ci dogu yi.
Message loolu de xanaa bëreetul, xanaa nu bokk sax ci taalibe sax ci jub, nangu ndigal, bàyyi tere, dimbalante, yërëmante. Lu sëñ bi santaane nu ne ci, lu mu tere nu bakko, ndax du tere lu Yàlla, du santaane lu Yàlla tere, du tere lu Yàlla santaane. Da ngay gis nag keneen ku ne ca àll bu bëgg laa doxloo ci mbiram, naan la wa maa aataakumu rasuulu faxuzuuhu wa maa nahaakum anhu fantahu. Won na leen lu yonent bi wax, jàpp leen ci, lu mu tere bàyyi ko. Waaye da ngay gis ku la koy wax te yoon wa yonent bi jaaru wam santaane ba tax Yàlla wax loolu defu ko. Ndax wa maa aataakumu rasuulu faxuzuuhu wa maa nahaakum anhu fantahu, ta'muruuna bil ma'ruufi la àndal wa tanhawna anil munkar. Anil munkar. Yàlla dana yonent bi luñ xam lay dégle, di tere, di tere yi baaxut. Ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkar. Ba noppi mu dóoral ko tàmpa ba maa yantiqu anil hawa. Doo la waxee bànnee xam, du la wax lu nekkut.
Day bari nag wax jooju lay waajale ma sa biir, boo ko sentee intérêt bopp ma ci ne moo tax ñoom koy sant duñ ko nangoo def, waaw.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Serigne Cheikh Fall moom Serigne Aliou Fall Mbawar. Kon nag ñoo ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di la jégalu tey si yalwaan taalibe yépp ñu maasee ñaanal la, ndax wax dëgg Yàlla sëg dund amal na njëriñ askan wi, say kàddu amal na njëriñ askan wi. Bu ñuy wax Baye Fall pire, ànd ak lépp loo xamante ci baatu Baye Fall ma ngi koy wund ci maanaa yu feeñ ak maanaa yu làqu, ma ngi ci yow. Woyof toyu te sañ a diis, ubbeeku jàkkaarloo ak ñëpp te sañ a tëju, lewet domm te sañ a wex. Bu la neexan nga tëju te du tee ay nit di rang di xaar nga ubbi ñu jox la, waaye ku ñëw yem ci yow, ku la wax nga tontu. Ni nga taxawoo taalibe itam, wolof nee na jëf ju baax amul tànk, waaye bëtt na ay frontière. Kon yàlla na la Yàlla may fan wu gudd lool wu ànd ak wér yaram. Mbokk yi, kon li moo nekkan deuxième partie bi ñu leen diggan. Ñu leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaan ngeen wéy di abonné ci chaîne bi di Benno 28, tey partagé, ndax lu baax rek moo fi bàyyi ko. Jërë ngeen jëf.
Seen chaîne Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.